Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di amaat kontaante, di nuyu suñu mbokk internet bi. Tey nag maa ngi fii nga xamante ne mooy Malika, seet si un grand champion, seet si xale, seet si ndaanaan, ñu naan ko Valdo. Tey nag ay yëre indiwuma fi, dama woon fas yéene dugg ci biir waxtaan ak ki nga xamante ne mooy champion bi. Tey gis nañ ni làmb ji namm na ko trop, kenn xamul woon ci lu mu nekk. Tey lépp dina leer ak G5 TV ci wër nomba. Maa ngi dugg xool Valdo aca ngiraam ngiraam. Mooy noonu mbokk internet, comme lu ma ko waxee tout à l'heure, ñoo ngi toogal ak grand champion Valdo. Dama koy bàyyi mu nuyu ak yéen téléspectateurs yi. Valdo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bu ma sant Yàlla ju seen sama ñaari waajur, sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam nga, di nuyu ñëpp, di leen nuyu aussi tamit, di nuyu site internet bi. Comprendre nga, parce que tamit d'abord balaa tout moom la ñu war a njëkk a nuyu.
Dëgg la.
Xam nga, yaatal waxtaan bi. Di nuyu aussi tamit Mbaye borom place bi, comprendre nga. Di nuyu ñëpp nga xamante ne tamit samay fans lañ ak ñu nekk sama fans ak waa Malika, waa Pikine. Xam nga, di nuyu ñëpp daal, di leen xamal ne di nuyu ñëpp. Xam nga, di nuyu Pape Valdo sax, sama doom yaay, ànd bi yàgg na dañu jour ñaaw.
Dëgg la.
Comprendre nga, di leen nuyu aussi tamit, di nuyu site internet bu baax a baax a baax, di leen xamal ñaanal Yàlla, Yàlla bi nga xam dara teew ko, mu dem ba def ko télé bu mag a mag boo xamante ne àdduna bi dañuy gis seen bopp.
Aja, mooy noonu, gis ngeen lu mu nuyoo, am na solo bu baax a baax. Valdo, lu tax làmb jigéen laa gis, lan la?
Tey si Maam Góor Diouf lañ jógee. Buñ fi jógee tamit dañoo jëlaat benn avance, mooy avance su amee dem. Comprendre nga, xam nga lamb ji tamit à plupart ñoom buñ la ne mbër moo gën a ragal si àdduna doo ko gëm.
Dëgg la.
Waaw, mais bokk na ci mbër yoo xamante ne lu Yàlla xam ne doy na.
Dëgg la.
Tey lamb ji buñ fi duggee, buñ jëlee suñu avance, dañoo waaj ba des une semaine.
Dëgg la.
Corona dugg si.
Dëgg la.
Ñu jàppaat ko. Benn année bi ba le 8, le non, le 1er août. Corona bi ñëwaat.
Dëgg la.
Ñu patienté waat ci diggante boobu ba tey nag, promoteur bi tamit moo ngi wut ay pexe.
Dëgg la.
Comme nga baax a baax. Kon nag comme feebar bi indi wuñ ko fi, Yàlla suñu borom moo ko fi indi. Ba Yàlla ñëwee dañoo xam ne Yàlla ñëw na, mais bu nekkoon la nga xamante ne comme promoteur bi amul xaalis, wala moom mu koy renvoyé si coobare boppam, bu boobaa contrat yi dañ koy annulé.
Dëgg la.
Mais nag renvoyé ko si coobare boppam defu ko, Yàlla suñu borom moo ñëw léegi. Ñu nangu ko nag, ñu nangu ko, gëm ko nag, yaakaar xam ne nit mënul jël lu wërsëgam.
Dëgg la. Aja, mooy noonu, am na solo. Mais Valdo, ba tey yaa ngi lii ak ci contrat bi ak ki nga xamante ne mooy promoteur bi. Tey jii nii beneen promoteur bu ñëwoon proposé le combat, est-ce que di nga ko jël?
Bien sûr, bañ a jël, dama koy jël parce que xam nga lu ñu yokk, lu ñu toog dafa xaw a yàgg.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee ren la ñuy toog am combat bi am 2 ans. Kon tey nag bu ren jeexee dañuy am 2 ans, war a dugg si 3 ans, kon loolu mënatuñu xaar. Comprendre, am na combat yoo xamante ne daanaka léegi mu sotti, ñoom mu koy proposé, ñoom mu koy wax daanaka lu si des bëriwatul. Incha Allahu rabi, ay fan yu néew rek di nga gis. Parce que tey dañoo nekk ci lieu boo xamante ne làmb day laaj ngay bëri di bëri.
Dëgg la.
Te boo xoolee boobu ba tey, buñ jógee si Maam Góor gi ba tey dañuy xaar.
Dëgg la.
Signé nañ contrat bu am solo nag, contrat bu ñu jaral aussi tamit. Mu nekk combat boo xamante ne combat bu ñu jaral.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, loolu am na solo. Mais tamit dañoo gis tamit Valdo ci saison bi ay benn combat lay am. Loolu problème adversaire la wala problème mu manager la wala lu mu demee noonu?
Non, Val moom bu mu dalee bëri ba tey moom day am problème adversaire. Waaw, parce que tey
Gars yi ñoo la ragal quoi.
Waaw, dafa am problème adversaire. Parce que ñi ñëw jël Val moom bëriwul. Waaw, boo xoolee ay bàyyi may bëri nga xam ne combat yi nii ay combat danger la, ay combat risque la.
Dëgg la.
Xam nga ku dem ba bëri ay say morom yëpp bu mu jeex.
Dëgg la.
Nga tourné waat jël Maam Góor Diouf, jóge foofu ñu deeta waaye nga ñëw jël Ameth Deme.
Dëgg la.
Waaw, Ameth Deme xam nga ne ñëpp dañu fa fi bàyyi. Kon xam nga ne tey problème adversaire sonal na ma.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais nag dañ koy gëm ba pare jaayante ko. Ñu làmb ji amuñ ku ñu jox loxo, amuñu ku ñu nuyu.
Dëgg la.
Dañoo ñëw def suñu fulla fayda ba yegg si fu ñu yegg si. Boo xoolee diggante 2011 ba tey, amuñu loo xamante ne dañ koy sikki saaka, lépp dañ ko teg si yoon.
Dëgg la.
Voilà.
Waaw, loolu am na solo. Mais Valdo, tey jii nii Ahmed Deme mi nga jël combat boobu maalu combat risque ci yow, comme que am Ahmed Deme tey jii yaa ngi wax sànq nga ne yaa xaw a raw ci làmb, nga ñëw jël def arrière jël ko, bu la daanee ñaanu ko Yàlla, mais tey jii loolu fan lan la lay def après?
Non, Ameth Deme raw ma ko si làmb, parce que si làmb laa ko fekk.
Dëgg la.
Comprendre nga, mu nekk ndaanaan. Boo gisee bu ne liggéeyutoon dara du ma ko jël.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee si Bruce Lee la mujjee jóge. Bruce Lee bu Fass.
Dëgg la.
Kon nag champion la, nit da nga koy nangul lu mu doon.
Dëgg la.
Nekk ndaanaan. Parce que ndaanaanam moo tax ma sawar pour bëri ak moom. Parce que damay dox ñu ne ma am nga combat, man leen am naa combat Ameth Deme.
Dëgg la.
Ñu ne non, combat bi fépp.
Combat fa la la mën a yóbbu?
Fépp foo xalaat mbër mun na faa dem, mun na la faa yóbbu.
Dëgg la.
Parce que Ahmed Deme du yaafus. Du mbër boo xamante ne tamit da ngay ñëw rek li nga caxat-caxatee ko, du noonu.
Dëgg la.
Parce que tamit dafa liggéey preuve am ba yegg si fu mu yegg si fi tey, ba bokk si meilleur la, kon ndaanaan la.
Dëgg la. Dëgg la, champion la.
Kon booy bëreeg moom da ngay waajal sa bopp, xam ne champion ngay bëre, parce que loolu man du sama ennemi, bala nga moom ñoo dëkk.
Ndaanaan la, champion. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Mu nekk jantal gayen, mu nekk jantal grand aussi tamit.
Dëgg la. Dëgg la.
Voilà.
Aja mooy noonu, am na solo. Mais Valdo, kan mooy Valdo?
Waaw, Valdo moo toog nii rek, xam nga, am yar, am teggin, dal quoi, bañ a dugg si lu nga xamante ne yoonam nekku si, te bariwul bruit aussi tamit.
Dëgg la.
Comprendre, di déglu ay conseil, parce que loolu ma war quoi, di déglu samay kilifa, di déglu samay mag.
Dëgg la.
Waaw, lu ñu ma tere tamit ma bàyyi, lu ñu ma def loo ma bàyyi, lu ma def loo tamit ma def, parce que jamono jooju lañ toll.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que te nit boo demee bañ lay séntu fenn bi rek, ba boo génnee ñu ne diwa ngi ne, kon war ngaa mun a xam, war ngaa mun a respecter sa image, war ngaa mun a sàmm sa bopp.
Dëgg la.
Kon dañoo toll si jamono jooju tey, bu ñu sanoon chaque 2 mois ñu bëre, mais Yàlla dogalu ko, Yàlla dogalul loolu.
Dëgg la.
Après dañuy xam ne lii la Yàlla dogal, dañ koy muñ.
Dëgg la.
Parce que tey boo xoolee làmb ji bari na bari na bari na bari na ay mbër rek, bari na ay bërikat, mais bariwul ay mbër.
Dëgg la. Loolu am na solo. Mais lan moo la poussé ba nga ñëw nga ne da ngay nekk mbër?
Non, xam nga tey man maanaam si gàttal dafa am ñi nga xamante ne dañ doon bëre.
Dëgg la.
Waaw, ay ñoom man daal li tax ma gën a bëgg bëre, Babou Seck bokk na si, benn mbër bu ñuy wax Babou Seck, dëkk Palmarin.
Babou Seck. Dëgg la.
Waaw, kooku daal wax dëgg Yàlla moom, waaw, kooku nekk na sama idole si làmb daal, ak Babou Diouf.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, Babou Diouf quoi, benn mbër bu nekkoon Baasul ak Derem.
Dëgg la.
Voilà, Siaka Moussa Nde, waaw, ñooñu daan wax di ak Mbalka Maak, ñooñu daal bokk nañ ci ñi nga xamante ne tamit bokk nañ tax ma gën a bëgg bëre quoi. Parce que aussi tamit Babou Diouf bu ñu nekk booy nii dañ ko li ma ko seetaan bariwul nag, parce que bu ma juumul ba làmbu Baasul kese laa ko mos a seetaan sama carrière.
Dëgg la. Dëgg la. Loolu am na solo.
Waaw, te làmbu jooju moo ko doon jël, waaw.
Mais lan moo la dugal Bul Faale, écurie Bul Faale?
Xam nga man Bul Faale fa lañ dëkk, xam nga ñun ay Pikine lañ dëkk, dañ fa am titre foncier comme ñëpp.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, sab sab wa nag. Waaw, boo joxoñee kër jàmbur di nga joxoñ ko ñoom Valdo.
Dëgg la.
Voilà, ñun dañ fa am titre foncier, comprendre. Kon nag dañoo juddoo màgg fekk fa nit ñi, xam nga ñu nekk écurie Bul Faale, ñun tamit 0 mètre suñu koñ ñu nekk fa.
Dëgg la.
Waaw, parce que tamit kuy wàll yaan daa fekk sa dëkk tëggul.
Dëgg la.
Voilà, noonu la demee quoi.
Mais est-ce que mun nga ñoo wax tamit fan ak fan nga bëree mbapat?
Non, mbapat moom lu ma ko bëri mënu ma ko lim. Déedéet, man amul trophée boo xamante ni teg nañ ko si mbapat lu ma jëlul, amul.
Dëgg la.
Comprendre nga, amul quoi. Loolu boo xoolee sax looloo xaw a tardé sama yoon sax boo xoolee, parce que avant may ñëw si arène bi fekk na def naa li mu war def ba pare.
Dëgg la.
Boo xamante ne boo koo jox sama avance sax dina ko laam-laam wala mu koy jël sax problème lay doon.
Dëgg la.
Moo tax luñ trophée lu ñu am si mbapat am amaana sax amoon guñ ko si arène.
Dëgg la.
Waaw.
Mais ba ngay dugg tamit ci làmb, est-ce que amoon nga difficulté sa diggante ak say parents pour ñu tere la làmb, affaire ak làmb nu mu méttee ak coono yu ci nekk?
Non, amoon difficulté, parce que dama fekkoon sama benn mag boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay muy bëre, ma fekk ko si làmb, xam nga ma ñëw rek sàppali yoon bi quoi. Amoon difficulté si loolu quoi.
Dëgg la.
Parce que tey suñu papa dañoo fekk muy mbapat di bëre, ñu ñëw tamit nekkaat si yoon boobu.
Dëgg la.
Comprendre nga, te tey lépp loo wax rek te fekk say nawle jeexul rek, après da nga koy waxaat.
Dëgg la.
Tey làmb amul la nga xamante ne ñee naa si mbër boo xamante day doo si kaw suuf, amul.
Dëgg la.
Parce que man li ma liggéey laa gëm, li ma def ba yegg si fii laa gëm.
Dëgg la.
Parce que lépp lu ma am rek làmb la, nu ma munti mel tamit làmb la. Kon tey làmb amul lenn la nga xamante ne dama koy caaxaane wala da koy seeke saaga.
Dëgg. Dëgg la.
Comprendre nga, tey laay gën a mun a am fu laa fayda si làmb, tey laa ko gën a gëm, tey laa gën a sérieux si li may def, tey laa gën a teg sama tànk teg bés.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Mais tamit Valdo, est-ce que mun nga ñoo ñëw ci sa premier combat arène, nga fàttali gars yi kan nga cee njëkk a am?
Man kan laa njëkk?
Sa premier combat arène.
Man Jéesi.
Jéesi.
Waaw, Jéesi bu golf moom laa njëkk a am quoi.
Ah.
Ndeye Ndiaye Tyson moo ko tëggoon.
Ndeye Ndiaye Tyson.
Waaw, kooku laa njëkk a am quoi.
Est-ce que yaa ngi fàttali cachet bi? Cachet bi ñu la fayoon quoi.
Kase bi est-ce que nekkutoon 300 000?
300 000.
Waaw, 300 000 la woon.
Mais 300 000 yi, mun nga ñëw fàttali lan nga ci def sa diggante ak say parents, affaire yooyu?
Non, 300 000 yi waaw, comme ni ñuy def rek, waaj rek. Waaw, waaj dem si àll bi, waaj yóbbu ko samay kilifa ne leen lii laa am, ñu ñaanal ma, Yàlla mu jig la.
Dëgg la.
Te ñaan boobu tamit wax dëgg Yàlla ba tey topp na ma, parce que mosuma am combat pare ba perte si sul nekk quoi.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que balaa may bëre dañuy waxtaan ba jubóo, nga fay ma kase bu ma jaral aussi tamit.
Dëgg la.
Te waa suñu village tamit na vrai que maa ngi Dakar, mais ñoom bàyyi ñu.
Dëgg la.
Saa mu amee combat tamit dañuy def seen participation, dañuy jël seen oto ñëw fii supporté ma.
Dëgg la.
Xam nga am na ñoo xam ne xaw ma leen, am na ñoo xam ne xam naa leen.
Dëgg la. Dëgg la.
Comprendre nga, ginnaaw raay tamit noonu, parce que foofu lañ dëkk, foofu mooy suñu fier.
Dëgg la.
Waaw, foofu la ñuy tiitaroo aussi tamit.
Peut-être loolu am na solo. Mais combat boobu mën nga ñoo ñëwal ci nu mu demee?
Sa diggante ak Jules.
Non, nu mu demee, arbitre daa sifflé rek.
Waaw.
Après ma déglu ko. Ba ma ko dégloo ñëwul, ma dox si kawam ba rek moom. Waaw, ñu bëree, ma daan dem sama yoon, waaw.
Nga daan. Bu nga ñëwee guddi googu noonu, nu mu demee?
Non, bu ma ñëwee guddi googu tamit dama delluwaat si li ma nekkoon rek, toogee samay xarit, xam nga ñu xamal ma ne tamit caaxaan jeex na.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, fi mu ne nii teg bés rek moo des, après man tamit ma teg bés. Loolu la ko waaw.
Aja moo ngi noonu, di leen fàttali ba tey yéen a ngi seen émission Wër Ndombo ak ki nga xamante ne mooy Khalil. Nee naa ne le grand champion lañu seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy làmb. Gis ngeen lu bëree bëri moo ngi leer. Gars yi dañuy dem pip, bu ko defee ñu ñëwaat.
Sama buuru xol, sama dameel, tey laa lay joobe. Sama buuru xol, sama dameel, tey laa lay joobe.
Moo ngi noonu, ginnaaw bu ñu jógee pip rek dañuy ñëwaat directement, xam nga, woyal waxtaan bi. Tey jii sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Marley, bëri woon ngeen combat bi. Sa diggante ak Marley, combat bi bëri woon coow, mu nekkoon combat bu neex. Yàlla may la ci ndam.
Waaw, sama diggante Marley mooy li ma la wax rek. Lamb man dëkkuma ko, moom dëkkuma, lamb ñu boole woon.
Dëgg la, dëgg la.
Mu nekk ndaanaan, xam nga, ñu bëre, Yàlla may ma ndam si kawam.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee woon quoi. Di ko nuyuwaale bu baax a baax, champion boobu noonu.
Waaw. Dëgg la. Li nga bëri lan la?
Waaw, bëre rek, teg teg rek, xam nga, teg teg rek, ku Yàlla may ndam rek moo fii, kenn mënul kaa ku Yàlla dimbali moo fi nekk.
Dëgg la. Dëgg la. Am na ñu naan Valdo tic tac lay bëree. Moom balaa muy def dara faa mu leer nañ.
Waaw, non, man moom wax dëgg Yàlla moom bëre moom foo ma jàpp ma bëre. Man awma sax comme ki tànk bi lay teg wala côté bi lay bëree wala jàpp ni, man awma loolu ci làmb.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Parce que man moom dama bu ma nekk booy laay fooyee làmb ba nu mu toll nii.
Dëgg la.
Man moom noo ñëwee rek mën naa bëre yow, boo ma bettee sax mën naa bëre yow, man awma problème.
Noonu ngay bëree. Aca mooy noonu. Mais tey jii nga jóge ci combat boobu ñëw bëre ki nga xamante ne moom Mame Gor Diouf, Yàlla tamit may la ci ndam. Waaw.
Non, bu ma jógee si Marley, defe naa ne kii laa bëre, Pape Mbaye laa bëre.
Pambaay.
Papa Mbaye, waaw.
Waaw.
Waaw, Papa Mbaye laa bëre quoi. Bu ma jógee foofu tamit, ma juumul, defe naa kan laa bëre, Saalum Saalum.
Saalum Saalum.
Waaw, defe naa noonu. Ma juumul, jógee foofu, xam nga, Brise de Mer. Waaw, côté yooyu la daal.
Mais sa dernier combat nga am ki nga xamante ne mooy Mame Gor Diouf.
Waaw, combat bu métti woon si man sax aussi tamit, parce que dama ko xeeboon de trop, far nag ma ñëwee làmb ja lu ma
Dëgg la. Dëgg la. Loo nga xeeb ko?
Non, dama jàpp ne kii waruma bëre ak moom rek, loolu laa jàppoon quoi.
Mais est-ce que mbër war naa xeeb moroomu mbërëm?
Waaw, bien sûr, waaw, da nga ko respecté, mais xam nga ne da ngay xam ne kii maa ko mun.
Lu kii yaa ko mën.
Waaw, loolu day am.
Léegi nga xeeboon ko, après bu combat bi ñëw metti ci yow.
De benn round rek lañ def, ma dalee premier dalante, bu ñu dalantee rek ma xam ne kii caaxaanul, ma ne ma changé stratégie, ñëw def la fay jóge fi.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu kese la ko di ko nuyuwaale parce que champion la, parce que yéen may ku yoo xamante ne bu ma dalee bëri ba tey moom rek moom ma ko yenn.
Dëgg la.
Waaw, mu nekk li ma métti trop.
Loolu metti quoi.
Waaw, parce que foogeewu ma ko foofu.
Dëgg la.
Waaw.
Mais loolu am na solo. Mais day ñëw ci li nga xamante ni mooy sa relation ak yeneen mbër yi nga xamante ne ñoo nekk Pikine, mooy 100% Pikine bi. Parce que la fois passée dañoo dégg Père Dégol ne 100% Pikine bi loolu dëgguwul. Loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, 100% Pikine bi, xam nga lu tax du ma sori noonu 100%? Amoon na benn grand boo xam ne Jazz lañ koy wax, Jazz.
Dëgg la.
Waaw, kooku moom wax dëgg Yàlla moom bu fi nekkee ñun sentir nañu suñu bopp. Man moom sentir naa sama bopp bu baax a baax.
Dëgg la.
Comprendre nga aussi tamit, defe naa fii Ama rek mooy am combat.
Dëgg la.
Xam nga di dégg ñu déggante nicement, wala mu jël otoom taal ko ñëw ba fee ne ma gënal ñu dem entraînement.
Dëgg la.
Waaw, kon nag kooku bu ne 100%, 100%, 100% bi daal, wax dëgg Yàlla moom Père de Gaulle lu mu wax dara nekku si. Comprendre nga?
Dëgg la.
Parce que defe naa ne Pikine amul ma dem ba amul ma Paate, mais nit ki bu la boolewul si lu mu doon, non, da ngay toog maanu.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Comprendre nga baax a baax. Mais am Pikine am ma fa benn mbër xaar ma Yàlla.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ku ma si woo si bésam man dinaa ñëw, mais ku ma si woowul tamit damay toog jàpp sama jàmbur.
Dëgg la. Dëgg la.
Comprendre nga? Parce que tamit luñ la woowul tamit boo fa demee loo fa góobee gar ko.
Valdo boo gisee tamit sax mu xaw a retard ci làmb, écurie bu mu nekk la tamit.
Non, xam nga làmb du écurie. Làmb écurie bu ñu la yóbbee ba si buntu ba tamit dañuy taxaw.
Dëgg la.
Lépp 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 loo gis, Ama Baldé fu mu nekk nekkul écurie papa.
Dëgg la Falaye.
Voilà, gëmul boppam foofu mu nekk.
Dëgg la.
Kon ab làmb du écurie, gëm sa bopp la.
Dëgg la.
Nekkal fi nga nekk, liggéey sérieusement, xam nga boo ñëwee def li ngay war a def, dem sa yoon. Parce que làmb yàggul, yàgg na. Te aussi tamit du defuñ ko métier, ndax du métier, dafa am fu mu yem rek.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, amul retraite, amul prime, amul dara.
Dëgg la.
Kon tey lépp looy def rek, comprendre nga, boo demee ba xam ne lii may dem nii Daf may tardel wala gisatuma sama bopp, nga bàyyi dem def leneen.
Dëgg la.
Loolu kese la quoi, parce que Bul Faale moom moo ko écrit jàmbur la. Man dama fi leader rek, comprendre nga?
Dëgg la. Dëgg la.
Mais aussi tamit kenn mënatul tudd Bul Faale te boole woo si Valdo, mënul nekk quoi.
Dëgg la loolu. Dëgg la.
Comprendre nga baax a baax. Tey ñun ay Pikinois lañ 100%. Amul lenn la nga xamante ne ëppale na ko ñu Pikine, amul.
Dëgg la.
Comprendre nga? Fa lañ dëgg, fa la ñuy yeewoo, fa la ñuy am suñu lépp.
Gis tamit bu Valdo di bëre day mobiliser, mobilisation bi loolu lan la?
Non, xam nga tey man ku ne dama la jox li ma la war a jox, delloo la li nga moom.
Dëgg la.
Man nekkuma mbër boo xamante ne tey damay wone wala damay jaay loo xamante ne nekkul. Man bu ñu àndee nii sax, boo mu xoolu baax doo xam ne kii mooy mbër mi, parce que man loolu ñoruma noonu 100%.
Dëgg la. Dëgg la.
Comprendre nga? Parce que dama dal tamit ànd ak li ma war a def, di déglu ay conseil ba tey nii ma joonu Yàlla gi nii.
Dëgg la. Dëgg la.
Amaana mënoon nañ def ni gars yi def te ci rajo yi te mais amul sens.
Dëgg la.
Dëkk nit ci rajo wala dëkk nit stade taxul nga bëre ak moom.
Dëgg la.
Waaw, làmb ji promoteur yi ñooy xool ku ko neex, mbër bu leen neex ñu dëgg, parce que am na promoteur yu bëri yoo xamante ne ñoo gën a faagagal làmb, parce que da ngay xool mbër boo xam mu leer na ni mbër bii nii warul bëri grand combat wala def yéegagul spécial, nga jox ko grand combat.
Ñu dëgg ko. Dëgg la. Nga jox combat. Dëgg la.
Léegi mbër yi war a bëri nag, après làmb day soo dañ naan làmb yàqu, làmb yàquwul de, promoteur yi yàq làmb ji.
Dëgg la. Aca moo ngi noonu, am na solo, mais sa dernier mot.
Waaw, sama dernier mot, waaw, di nuyu 4appuis TV rek, xam nga, n'est-ce pas?
G5 TV.
Waaw, G5 TV di ko nuyu bu baax, di leen xamal ne aussi tamit yéenay site bi nga xam ne yéenay leeral lépp, comprendre nga?
Dëgg la.
Di leen ñaanal aussi tamit site bi nekk site boo xamante ne tey ñëpp dañ koy safoo di ko ndamoo, xam nga. Di nuyu tamit waa Pikine bu baax, waa Guinaw Rails surtout, xam nga, waa île yëpp, 22 îles yëpp ñu leen di nuyu bu baax a baax, parce que tey ñun ay île waa lañ, xam nga. Di nuyu sama mag yi tamit, di nuyu sama benn gaañ boo xamante ne moo ngi Italie, ñu koy Zal ak jabaram Awa, ku ñàkk ki ñaan quoi, boo xamante ne tey Yàlla ko baaxal.
Dëgg la.
Képp ko nga xamante ne tamit war na la conseil rek, moo lay conseil lépp lu nga xamante ne mën na la ko dimbalee moom moo ko dimbali. Di ko nuyu bu baax a baax Zal, di ko xamal ne am nga jàmm bu baax. Confiance bi nga am si ñun nag ak fulla ak fayda bi ñu xamoon tey la gën a yokk, tey lañ gën a am fulla ak fayda, tey lañ gën a sawar si lu ñuy def. Di nuyu sama mag boo xamante ne Moussa Sarr, di ko nuyu bu baax, Seyni Birama Diogo Feeño, Ousmane Lampa, Babou Diouf, xam nga, Babou Diouf bu baax, di la siyaar bu baax a baax, Balkama Biir Joor, di la xamal ne jàmm ci yow bu baax a baax, Libidor, comprendre nga? Di leen di nuyu bu baax, laa ñu ba ñu kooku ak sama Amita Fall la ñoo fowandoo, comprendre nga? Di nuyu ñëpp daal, xam nga, di nuyu ñëpp ñëpp bàyyi kenn.
Mais fu ñu indi fii fan la? Fii.
Waa fii nii, fii Malika, waa fii Malika la, sama gars yi ko Jazz.
Mooy c'est Chico.
Jaay.
Jazz.
Chico Kara.
Waa ci place am ñu koy woowee Cigo Kara. Waaw, mu nekk place boo xam yaa gis nga des fois.
Jigo Kara. Bon, après dañuy jéem a gisee rek mu am lu ma jox.
Voilà, fii la ñuy ñëw des fois mu ñuy jox si pelouse yi, yaa ma gën a xam.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee quoi. Di siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen nuyu, di nuyu site bi bu baax a baax, di nuyu sama doom ndey waa Pape Valdo, di ko xamal ne jàmm si bu baax a baax, parce que initiative bi dafa rafet, xam nga.
Waaw, aca. One love Valdo. Dëgg la.
Amaana tamit mënoon na xelam, mënoon na dem si ñeneen, mais comme tey bu ñu woowee rek wax ñu dañ koy yombalal lépp, parce que tey du lii ñoo ñu boole.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, parce que tey bu ma su ma nekkoon moo woon na ma kaay rek damay def, parce que tamit dama am ambition am la ak fulla ak pas-pasam. Kon nag ñu koy ñaanal bu baax, Yàlla lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla may. Lu mu séntu tamit Yàlla na ko Yàlla dolli ba mu am doole, ba mu am kàttan ba mun koo def.
Amiin. Yow tamit di la jaajëfal si sa disponibilité. Bu ñu la wooyee nga ne amul benn problème, ñu ñëw def tournage. Yaa ngi waroon génn sax, mais tamit ñoo ngi lay kontaane, di la jaajëfal. Yaa xam li nga bëgg ci làmb, Yàlla na la ko Yàlla may. Ci loolu laay profité nii ñi nga xamante ne ñooy sama équipe technique, ku si mel ni Ngiraan ak Valdo mu baax mi. Di nuyu ki nga xamante ne mooy sama xarit, sama rakk Laay Gànn, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu ki nga xamante ne mooy sama doomu ndey Max VIP, maa ngi koy jaajëfal moom tamit di ko kontaane. Ci loolu laay profité rek tëj, di leen wax seen émission la woon ak ki nga xamante ne mooy xarit bi. Moo ngi noonu wër nomba, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen ndaanaan. Jaa ngeen jëf.